Kon xam-xam bu am njariñ du soppiku ba àdduna yu tukki, du soppiku. Waaye xam-xam nag mën naa soppiku, xam-xam mën naa soppiku. Jamono jii mën nañoo wax ne xam-xam bii kat démb ak bërki démb dañ ko doon gannaawal, waaye dem nañ ba jamono indi na ne mënta ñàkk. Su boobaa nañ xam ne xam-xam bu am njariñ la. Dama ciy joxe misaal nag ci njàngum français. Njàngum français ca sunuy jamonoy maam, sunuy maam dañ ko doon bañ ba àgg ci lool. Lu tax mooy lislaam dafa am damu damu boo xam ne tubaab moo ko teg lislaam. Mooy Sëriñ Tuubaa lañu jël tuumaal ko, tooñ ko, teg ko ay nattu, nattu bu xel xalaat ak nattu bu xel xalaatul. Ñoon yiñ ci xam am na ci yoo xam ne duñ ko wax mukk ci àdduna, te am na ci yuñ xamul. Muy damu damu boo xam ne nag suñuy maam dañ ne tubaab bi teg lii sëriñ bi lim fi indi muy kàllaamaam ak cosaanam ak aadaam ak lu mu moom na ko delloo, ñun amuñ ci soxla. Moo tax mag ñi bañoon njàngum tubaab. Daanañu wax sax ne bañu tubaab bokk na ci jaamu Yàlla, mag ñi dañ ko daan wax. Waaye gis nañ ne sëñ Balla Coro dafa jàngoon tubaab. Lu tax? Dafa gis ne sëriñ Tuubaa bu daan waxtaan ak tubaab yi, su waxee buñ ko tekkilee kilifa tubaab bi day mer. Sëñ bi moom jàmm rek lay wax, te buñ ko tekkilee mu mer di bëgg tukkal àdduna. Sëñ Balla ne lii am na lu ko waral. Kon li sëñ bi wax ak li ñuy wax kii bokkul. Moo tax mu dem jàngi tubaab ba nga xam ne sëñ bi bu dee waxati sëñ Balla mooy wax. Lu sëñ bi bëgg a wax sëñ Balla moo koy wax. Xanaa loolu xam-xam bu am njariñ la wala amul njariñ? Xam-xam bu am njariñ la. Am na jamono tubaab yi sàkku ci sëriñ bi ne ko dañoo bëgg a def école Mbàkke Bawol, jaare ko ci maam Jaara, wax ko maam Mor Jaara, wax ko sëriñ bi. Sëriñ bi lu mën a doon da ci daan diisoo ak mag ñi. Blaise Diagne sax ba mu fi ñëwee bëgg ay militaire da ko bàyyi ak mag ñi. Lii dem sëriñ bi da ko bàyyi ak mag ñi. Am na ci mag ñoo xam ne dañoo gàntu ba tëdd ca naaj wa, dañoo bañ ndax xam kàccoor gi tubaab kàccoor ak tooñ yi ñu tooñ sëriñ bi. Waaye am ci mag ñi ñoo xam ne dañoo amuk dal. Sëriñ Mbàkke Buso moo wax ne njàngum kese mi de moom bu fekkente ne dañuy bàyyee yar bi nga xam ñun ñoo leen di yar, ñoom ñuy jàngale waaye ñun ñoo leen di yar, seenum col tam dara du ci soppiku, làkk wi ñuy nàmp dara du ci soppiku, xanaa rek ñoom ñu jàngal leen seenu làkk, loolu de dara new ci. Ba ko sëñ Mbàkke bu so waxee mag ñu bare bare ànd ci, ñu ne kon nañ ko doxal. Mooy école bi ñu njëkk a tabax ci Mbàkke Bawol, ñu koy wooyee franco murit. Ba ñu ko tabaxee, sëriñ Mamor Jaara dafa joxe doomam muy sëriñ Cheikh Atta Mbàkke, mu jàng tubaab bu baax a baax. Sëñ Mamor Jaara tam joxe ko ñuy wax sëriñ Mot Soxna Mbàkke, moo jur sëñ Saam Mbàkke ma nekkoon Caajaay, da doon ku dégg tubaab. Sëñ Moussa Ka sax marsiyal na ko di wax ni mu dégg tubaab. Sëñ Mbàkke Buso joxe sëñ Mulaay, sëñ Mulaay ku jàng tubaab la woon. Sëñ Modou Moustapha joxe Cheikh Yaba Diop, sunu maam Cheikh Yaba Diop. Ñii ñoo njëkk ci école mouride, franco mouride. Waaw, sëñ Moulay ndax ba mu jàngee français wàññi na ko dara? Ndax wàññi na ko dara? Sëñ daam sëñ Cheikh Atta ndax jàng français ndax wàññi na ko dara? Sëñ Cheikh Yaba ndax wàññi na ko dara? Ndax ñooñu dañu doon jàng français, wante yar bi, yarub l'islam bi ak taalibe gi dañu ko bàyyee, ñu yar leen ci sunu diine ak sunu pas-pas, bàyyee la nag làng tubaab bi. Loola wàññiwul dara. Ginnaaw bi li fi jàng tubaab ci ay mag kenn xamul lu ñu toll. Sëñ Aliou Fall Mbawor tubaab da ko déggoon lool.
Soleil dañ ko daan yët bis bu Yàlla sàkk. Sëñ Abdou Xudoos bu Daaru Musti dafa mujj sëgg sëgg, waaye avant muy sëgg Soleil dañ ko daan yët, mu di ko yër. Sëriñ Dan Buso bu sëñ moom sëñ Mor Roqi Buso, sëñ Dan Buso rek, sëñ Abdou Samad Buso mu nekkoon secrétaire sëñ Abdou Xaadir, moo ko daan jàngal lettre, moo daan bind lettre. Boo ko toppee noonu, mbooloo mu dul jeex ci sunu mag yi, sunuy maam ak sunuy baay jàng nañu français te yàqut ci ñoom dara. Ñu dem nag ba àgg ci jamono joo xam ne ree dalay jàpp. Ku mel ne man da ngay bëgg bind tubaab te mënoo ko bind, nga woo xale mu bindal la. Bu dee secret boo xam ne bëggoon mu siiw, dana siiw. Wala nga am lettre waroon ko jàng, il faut nga woo ko la ko jàngal. Wala nga demande, bëgg a def demande jiwu, il faut nga woo ko la ko bindal. Ñu gis ne Touba soo xëyee suba teel sa xol day jeex, ndax xam ngeen li ëpp ci gone Touba tubaab la ñuy jàng, li ci ëpp tubaab la ñuy jàng. Su ko defee nag dañuy song oto yi, lang di lang, ñii dem Kéré Ndaw, ñii dem Belel, ñee Taïf Diop, ñee Mbàkke, fu ne ña nga fay dem di jàngi tubaab. Waaye nag yenn gi ñu yendu àll ne ci loxoy ñoo xam ne xamoo ñu mu doon, ña leen di jàngal di leen teete di leen toqi ñu mu doon, ndax xam nañu ñu mu doon, xamuñu ko. Moo tax dara wóoru ci. Te li tax nit ñi nag songu njàngum tubaab, da ngay dend ak njaboot goo xam ne kenn moo cay jàng tubaab ba wannu lef sunu borom mane ko gan mu tane ay bokkam. Ñu jàpp ne kon ku jàng tubaab da ngay tane say bokk, te ku sañoon kenn du la tane. Lii kat moo ci dugal mbooloo mi. Moo tax ñépp songu njàngum tubaab. Maa ngi fàttaliku jamono Sëriñ Saalix, waa Rawdu Rayaahin defaroon nañ benn programme boo xam ne dañ ci doon laaj ndigal sëñ bi ngir bëgg bu ci joxee ndigal école yi ci Touba yépp di ko jàngale. Nga xam ne li ñuy jàngale ci tubaab da nga ko jàng, waaye en même temps da ngay jàng sa diine, da ngay jàng sa pas-pas, pas-pas boo xam dafay neen batt ak Serigne Touba. Ba ñu ko gaarale sëñ Saliou da cee bëgg ba àgg ci lool. Daal ne njàngum tubaab ak njàngum arab de mi ngi mel ne loxoom ndeyjoor ak càmmoñ. Daal ne arab, njàngum arab l'islam moo ñu boole ak moom, njàngum tubaab àdduna moo ñu boole ak moom. Te sëñ Moussa Ka waxoon na lu mel noonu, dafa waxoon ne ndeyjoor a koy leel leel, ndeyjoor a koy leel bu lekkul faatu, càmmooñ a koy laabal bu laabul laatu, bu laabul laatu. Kon ñaari loxo yi mënta ñàkk. Sëñ Saliou da ko nangoo woon na ko ne nañ ko déglu. Fi ñu koy déglu Yàlla dogal mu wuy ji sunu borom, Yàlla ko Yàlla doole ay leer. Bi Alaaji Baara toogee ñu def délégation dem ba ci moom gaaral ko li ñu gaaraloon sëñ Saliou. Waaye day ko xam àdduna bi ñu egsee laata ñu koy gaaral, sëñ Ahmad Badawi mi nga toog ak ñeneen ak man. Bi ñu ne sëñ Ahmad ne ko ñii de dañ laa soxla woon, waa Rawdu Rayaahiin dafa am waxtaan wuñ bëgg waxtaan ak yow, ñu ngi nii diw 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 diw. Sëñ Alaaji Baara daal ne xaw ma lu ngeen di dox, xaw ma lu ngeen di bëgg a wax, waaye ànd naa ci, ànd naa ci. Daal xam lu ko waral, ñeme naa leen yéen, ñeme naa leen, xaw ma lu ngeen di bëgg a wax waaye ànd naa ci. Waaye gis nga taxul mu yàgg fi, loola noonu la mujj. Waaye gis ngeen sëñ Muntaxa li mu taxawal, macha allah, mboolem lu ñu doon yaakaar ak lu ñu doon xalaat mi ngi ci daara ji, Yàlla na Yàlla mottali. Kon daal njàngum xam-xam bu ñu seet benn di ko bañ lu dul dafa ñàkk njariñ. Xam-xam bi amul njariñ nag ëpp naa jege. Lu mel ni bombe atomique, bombe atomique ñi koy liggéey di ci faagaagal ay junni junni nit, loola ña ko xalaat ak ña ko defar bu ñu dajee ak seen borom ana lu ñu lay. Moo tax xam-xam bu am njariñ mooy li mat a sàkku, te moom la sëñ bu mag bi Def muy cëslaay li nga xam ne moo njëkk ci waaw.